Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, yéen ñuy siiw ñëpp seen chaîne Sama Xalaat. Di leen fàtte ñu ngi siy dalal professeur Ousmane Ndiaye. Professeur, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay, sëñ Pape.
Di fàttali ni yaa ngi yor cabinet bu ñu naan Boga Bio fële ca diwaanu Kër Massar. Di def di faj boo xam ni dafay sukkandiku ci li nga xam mooy ay gàncax yu sax ci réew bi, ñu naan ko tradipraticien la koy wax wala pharmacopée wala bëri na ay termes yu ñuy utiliser. Voilà, loolu mooy li si nekk. Léegi nag professeur, ñi nga xamante ni dañoo soj, bëggoon nañ xam wala bokk ñi nga xam nga soj commencé day commencé des fois yenn période yoo xam ne dafay bari ci dëkk bi.
Dëkk.
Voilà, xam naa dina laale sax ak vidéo bi ñu def bi passé, parce que feebar boobu du soj, waaye mook soj dañoo bokk ay symptômes. Voilà, mais tey nag ci soj lañ ñëw. Ki nga xam ni moom bëgg na soj bu bëree ci dëkk bi, moom bëggu cee bokk, kooku lan nga koy conseillé?
Waa, liñ koy conseillé, Pape, mooy prévention.
Prévention.
C'est-à-dire moytu toujours moo gën faju. Ñu koy faral di wax fagaru, waaw.
Si.
Te fagaru nag mooy l'essentiel bi. Fagaru bi ci njëkk mooy, surtout ni ko tubaab yi waxee rek, noonu la ñu waxee, les mesures d'hygiène. Jël les mesures d'hygiène.
Set.
Set, set, surtout ci wàllu loxo, les mains. Wàllu raxas say loxo ak saabu, raxas say loxo ak eau de javel. Boo ci mënee di toqal tuuti, day nekk ci loo xamante ne da ciy baax. Utiliser ay mouchoir jetable. Mouchoir jetable nag mooy mouchoir yi nga xamante ni boo ko utiliser pare da nga koy sànni. Dafa am benn maay boo mos a wax lu xoromu, mais boo xoolee ba ci biir ak xel dëgg la.
Si.
Parce que nee na ma salte weesuwul ñandu dencaat ñan dencaat.
Maa mouchoir.
Mouchoir.
Ñandu ci mouchoir dugal sa poos.
Waaw.
Ah, pexe amul. Fekk ci mbooloo moom dugalaat sa poos.
yaa ngi dencaat Yaa ngi dencaat ñan.
Est-ce que fi mu xoolee affaire bi sori na de. Est-ce que.
Mais pexe amul li nga wax. Noonu la.
Nekk ci biir mbooloo moom boo ñanoo di nga defaat sa poos.
Di nga def, waaw.
Nga ko sànni nit ñi.
Waaw, ba pare dañuy sakkanal, foog nga sakkanal. Moo tax boo xoolee léegi sax mouchoir yu kii bëreetul léegi. Tissu yi.
Tissu yi, waaw, ñu bëri léegi duñ koy
utiliser jetable yi. Nga xam ne boo paree da ngay sànni, yooyu lañ gën di utiliser.
Pour régler problème boobu.
Régler problème boobu, gis nga. Donc moo tax toujours di ko utiliser baax na. Mais tamit boo koy sànni aussi nga fexe ba sànni ko ci poubelle wala yu demee noonu, day gën.
Très
Sànni ci mbedd mi noonu rek. Yooyu tamit, Pape, war nañ ci mën a sensibiliser nit ñi ba nga xamante ni man dama ci d'accordul parfois sànni ci mbedd sax. Daf may gêner.
Waaw, sànni ci mbedd moom wax dëgg Yàlla.
Man yenn saa damay yor benn affaire, am na jour lan ndox laa yoroon di ko naan ni maa ngi fàttali ko. Pare nag affaire bi sànni bi, affaire bi mbuus bi def ma problème, fa laa koy sànni parce que damaa tàmm moo gisul poubelle dama ko sànni. Mais benn waaye mooy xool xool ba xam naa ba yërëm ma daal koy nangu ni ma indi ma jox ko. Surtout nag yi nga xamante ni day wàlle, muy mouchoir yooyu ñu wax, nga xamante ni nit ki day sëqat, mu amee ay kii mu sànni ko ci mbedd mi wala mu tifli ci digg mbedd mi, fekk yaa ngi soj. Léegi nag virus yooyu su demee ba décomposé wu, ngelaw moo koy yóbbu, mu demaat duggaat ci keneen. Donc gis nga léegi du wàll ko.
Effectivement.
Donc yooyu tamit war nañ ci mën a bàyyi xel ndànk-ndànk.
Dëgg la.
Donc bu ko defee di utiliser mouchoir jetable baax na, mais aussi boo koy sànni nga sànni ko ci poubelle wala sa toilette wala yu demee noonu, foo xam ni macha Allah Yàlla mën na la ci defal kii. Donc yooyu daal mooy prévention yi nga xamante ni moom ci wàllu soj moom nit ki war na ko mën di def.
Si, loolu lu am solo la yaakaar naa. Léegi nag li nga xamante ni moom moo jëm ci nit ki socc, recommandation yoo xam ne mën nga koo jox ginnaaw ba nga xam ne maanaam nit ki mi ngi moytu, mais ci biir moytu bi moom mi ngi moytu pour bañ a soj, Fexe ba du def yenn contact yi et cetera.
Bañ a soj.
Ki soj tamit fexe ba moom sojam du ko wàll ñeneen.
Wàll ñeneen.
Comprendre nga? Waaye nag am na benn benn yoo xam ñoo soj, kon duñu dagg vidéo bi te amul dara loo leen mën a jox loo xam ni dina mën a dakkal seen soj, ndax soj xam xëy na du des fois du feebar buy tëral nit, professeur, mais feebar bu mën a gêner la.
Non, feebar buy tëral nit la sax.
Voilà.
Mais ñun Afrique ñoo ko.
Ñun la dul tër.
Ñun africain yi ñoo dëgër. C'est-à-dire damay faral doon ni tubaab soj la gën a ragal. Soj.
Dafa garaaw.
Soj daf tubaab dafa ragal soj ak constipation, ñaari tubaab dafa ko ragal, mooy seen feebar yi ñu gën a ragal presque. Ñun nag soj def ñu ko feebar, c'est ça le problème.
Waaw, c'est vrai.
Ñun ci ñun faj soj du feebar.
Xam magum jëm bakkanam di kuule, xam dafa jekkut.
Waaw kay, waaw.
Dafa feebar duy gêné la.
Waaw kay.
Boo da ngay boo jël si jàkka ji am ko soj sax da ngay day gêné wu.
Di gêné, waaw.
Day obligé di farax faraxi pour affaire bañ a wadd.
Bañ a wadd,
Day farax farax di xëcc di ko xëcc noonu. Bu sujjootee da nga gis day am problème. Voilà.
Te mu génn wala yu demee noonu.
Voilà, loo xam dina accélérer procédure bi daal mu wér. Loolu lu efficace ci gàncax yi. Loolu moom boo ñu ko mënee baax dina si baax.
Waaw, soj moom li ci gën mooy vitamine C.
Vitamine C.
Waaw, léegi nag vitamine C yi mën na jël citron, limon. Limon baax na si. Soit mu koy màcc wala mu koy def jus. Soble bu ñorul, soble bu ñorul, waxuma bu ñor de, bu ñorul.
Soble bu ñorul.
Waaw. Tamit baax na ci. Su fekkee ko mën a lekk noonu baax na. Su fekkee mënoo koo lekk, nga baxal ko ci ndox di naan ndox mi. Mais li ci gën nag mooy nga yëy ko noonu.
Soble bu ñorul yëy ko direct.
Direct. Léegi nag bu fekkee doo ko mën a yëy direct, am na ñoo xam ne mën nañ ko boole ak dibi, exemple nga boole ko sa yàpp.
Yaa ngi utal Siise ak yooyu buntu porte de sortie de.
Njóobeen yi. Porte de sortie, waaw. Léegi bu fekkee doo ko mën a lekk noonu nii nii nii.
Dibi.
Nga wut sa dibi, parce que loolu bu dee dibi moom am na ñu koy def.
Ah, dibi day ànd ak soble bu ñorul.
Ñu defal ak soble bu ñorul. La boo amul dibi ñu toggal xaw ma yaasa la, xaw ma am na ñu koy toggee noonu. Am na ñuy togg soble bu ñorul, am na ci kii
yaasa dañ ci am nañu siy defaat soble bu ñorul ci kaw.
Waaw kay, waaw, comme genre yaasa, comme kii boobu. Yooyu sauce Waaw, wala jënu lakk yu demee noonu.
wala jënu lakk yi.
Def ci soble bu ñorul. Léegi nag soble boobu ñorul da nga ci lekk lu bari nag. Donc baax na ci, baax na ci te gaaw na ci. Surtout soble bu ñorul. Donc baax na ci. Léegi nag bu la neex nag nga combiner les deux. C'est-à-dire boo lekkee sa soble bu ñorul ba pare, jël sa kaas yu jus de citron limon, naan luy demee noonu. Léegi nga tàggoog moom incha Allah.
Soble bu ñorul, limon. Yooyu moo ci gaaw.
Waaw.
Waaw, kon baax na. Loolu c'est très bien. Kon professeur, ñu ngi lay jaajëfal.
Merci.
Di jox rendez-vous ñu ñuy suivre vidéo bi di ñëw, nga xam ni dina ñëw ci gastro-entérite. Lañ bëggoon xam moom mooy lan.
Ok.
Ci vidéo bi ñëw nag lañ lay bàyyi nga leeral ñu loolu mooy lan.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf.